Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 14 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru janvier ci atum 2024. 14 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku def alalam ci yoonu Yàlla, dees na ko fulal tuyaaba ja 700 yoon. Xadis bi an Nisaa yi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi 700 daf. Axrajahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. Tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. Timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. Gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.